Nañ combat royal. Man, pour man, Lamine, nekkul problème bi, nekkul gën a ñeme entraînement wala bañ a gën a ñeme entraînement. C'est-à-dire que Modou Lo, bu fekkee da nga ko bëgg a comparer ak Sa Thiès ci côté entraînement, ça va être un peu difficile.
Lu tax?
Parce que Modou Lo waru, waxuma la ak Sa Thiès, mais Modou Lo doo ko comparer kenn. Parce que tey modèle d'entraînement bi Modou di entraîné, daf ko comprendre il y a 15 ans ci ginnaaw. Donc mu mbër yi commencé ñëw ci modèle boobu, parce que Modou Lo, à chaque fois dama koy wax, moom il entraîne comme un combattant. Xam nga, entraîner comme un combattant dafa am, wala entraîner comme un bodybuilder dafa am, wala soit ngay entraîner pour la forme. Mais moom c'est un combattant, parce que lamb sport de combat la. Donc Modou Lo combattant la, entraînement combattant lay def. Moo tax léegi mbër yu bëri, type d'entraînement bi ñuy entraîner, dem copier ko ci Modou Lo. Boo xoolee tubaab bi sax, bu ñuy def les combattants MMA, du ñu entraîner comme suñu mbër yi. Donc da ngay gis ne am na une grande différence. Contrairement ak Sa Thiès nag, man li ma gëm mooy, wax naa ko, li mu indi contre Zarko, indi ko contre Eumeu Sène, du loolu mooy daan Modou Lo.
Ah.
Daan na Zarko, mais Sa Thiès indiwul dara contre Zarko.
Non, bàyyi la ngeen wax ko.
Non, je te jure, Sa Thiès indiwul dara contre Zarko. C'est-à-dire que Modou, man dama gëm ne Sa Thiès ak potentiel bi mu am, man doon naa gis benn Sa Thiès boo xam ni bi muy bëre ak Boy Niang, parce que tey man dama gis ne Sa Thiès, puisque mi ngi dem ci làmb, mais mi ngi en fait mi ngi perte lu. Voilà, damay gis na Sa Thiès à chaque fois, depuis bi mu jigee ci combat mook Boy Niang ba léegi, dama gis ne lu bari ci ay qualité physique gu Sa Thiès daf ko perte, parce que on a l'habitude de voir un Sa Thiès boo xam ni explosif, un Sa Thiès qui a beaucoup de souplesse. Mais tey dama ko gis ci combat mook Eumeu Sène, dafa perte souplesse am boobu, daf ko perte, même rapidité d'exécution bi mu amoon indi ko ci contre Eumeu Sène. Bi mu ñëwee ci contre Zarko, xaw na rattrapé wu tuuti. Mais tey, juste pour wan na rek, man dama gëm ne Sa Thiès, pour mu am dara ci Modou Lo, d'abord daf ko war a wane ci préparation ba pare. Mooy que tey état de forme bi mu daan am, mu indi fexe mu indiwaat ko, parce que man dama gëm ne Sa Thiès, maa ngi koy gën a gis, maa ngi gëj a gis un bon Sa Thiès depuis bi muy bëreeg Boy Niang. Sa Thiès bi muy bëreeg Moussa Ndoye, c'était moins bon. Mais forme Sa Thiès yi gën a bon mooy diggante Sa Thiès Reug Reug, Sa Thiès Moussa, non, Sa Thiès Eumeu Sène ak Sa Thiès Zarko. Xoolal morphologie Sa Thiès, nga xool Sa Thiès avant.
Dafay ngandee wala lan?
Non, souvent man, pour man, pas ngande sax. Des fois par moment dina jël masse, mais par moment aussi yaram bi ni mu war a dessiné woo dëgg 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 du ko dessiné, et que loolu manque de régularité moo koy def. Parce que gis nga tey, Lamine, sport dama koy wax à chaque fois.
Yaram dessiné wu, maanaam nga gis.
Voilà, da nga daan gis Sa Thiès boo xam daan tracé wu.
Si bindam tamit.
Voilà, non, attends.
Xam nga ku si mel ni comme Gris 2, doo gis ay Nit ki am ñoo xam nit seen bind moo demee noonu.
Non, attends. mais xam
Mais loolu dañ ko doon gis ci Sa Thiès.
Non, attends.
Loolu dañ ko doon gis ci Sa Thiès.
Xoolal Sa Thiès.
Mais ban année?
Bi muy bëri ak Boy Niang, non, même bu.
2018 ba léegi.
Waaw, d'accord, mais xam nga dafa y a de ces choses yoo xam ni c'est le minimum. C'est-à-dire que Sa Thiès, boo évaluer li mu bëree contre Eumeu Sène, nga évaluer li mu bëree contre Zarko, li mu bëree contre Eumeu Sène sax, ci nga gën a sentir un Sa Thiès bu gën a am mobilité sax que digganteem ak Eumeu Sène. Ce qui veut dire que entre temps am na lu mu rattrapé wu. Mais tey man dama gëm ne Modou, sooy bëre ak moom, qualité physique yi dafa war a nekk ci yow. Tu dois être endurant de un, da nga war a am mobilité, da nga war a am rapidité, surtout vitesse d'exécution bi Sa Thiès amoon, daf ko war a gën a mën a am ci combat bi, parce que loolu chance la ci moom, parce que Sa Thiès loolu moo nekkoon chance am. Prix bi boobu, loolu moo nekk avantage am. Mën na la ci daan ci ay secondes, mais mën nga ko ci daan ci ay secondes. C'est-à-dire que moom li mu war a def mooy revoir à sa préparation, dem ay professionnels entouré ko, mu def une bonne préparation, parce que man gëm naa ni sur le plan technique, Sa Thiès am na ay atouts yu bëri yu war a mën a bëri ak Modou Lo. Mën naa ni sax ci ñuy bëri ak Modou Lo yëpp, moo ci ëpp chance. Techniquement, ñi mës a bëri ak Modou yëpp ci génération moom, moo ci ëpp chance. Maintenant nag, man lii xaw a causé sama problème tuuti mooy que ci côté bagarre bi, parce que bagarre, xeex bi mu xeex contre Zarko, xeex ko contre Eumeu Sène, mais xeex boobu bu ko xeexee contre Modou Lo, ça va être catastrophique pour lui.
Mais loolu staffam danañ ko xam ah.
Bah oui, mais xam nga aussi, man dama gëm ne Sa Thiès progressé wul ah ci côté bagarre. Assane, benn jour maa ngi koy dégg mu koy wax pourquoi sunu mbër yu bëri duñu progressé. Des fois di nga gis sax mbër jóge ci combat bi, nga gis muy évoluer petit à petit ci côté, mais da ngay gis ne Sa Thiès ci côté bagarre, mais il n'a pas évolué.
Parce que tey la gën a yoo xamante ni bu ñu amul combat duñ takk ga.
Waaw, mais tey je te donne un exemple. Jacob mi, dama koy fekk Mariste, du combat, du dara, du def musculation, du def dara, day takk gant di boxe. Mais maintes reprises fekk naa ko foofu. C'est-à-dire que loolu mooy tax nga évoluer. Mais man dama gëm ne Sa Thiès, si bu fekkee liggéey na bu baax ci côté xeex bi, am une bonne stratégie, am une bonne préparation, man pourquoi pas Sa Thiès warul mën a génn ci diggante ak Modou Lo.
Grand Assane, li ko suba wax ak li AB wax.
Man dama gis ne, dama jàpp ni que nit des fois am na yenn bunt yoo xam ne yaa koy forcer tijju ko. Sa Thiès, combat bi mooy le combat de sa vie.
Xam na bokkul ak contre Eumeu Sène, bokkul ak contre, parce que maa ngi dégg muy wax mu ne depuis contre Boy Niang, Sa Thiès dafay am lu muy wàññeeku, mais lu mu wàññi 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 wàññeeku, Sa Thiès si la daan Reug Reug. Te man dama jàpp am na ñoo xam ne Man ku daan Reug Reug wala Franc, dama lay considérer si lutteur bu exceptionnel.
Reug Reug.
Kon Sa Thiès am na les qualités. Léegi nag li may gis si Modou Lo mu koy bëre ces dernières années, xam nga Modou Lo dafa changé bërëm te ñu dafa mel ni ñu bëri bàyyiwuñ si xel, parce que man Modou Lo bii may gis muy bëre nii ces dernières années, Modou Lo du sax bëre, day xeex. Mooy da lay touché ba pare ñëw yeggali la, ah nu mu la yeggalee baax la, mais touché bi moom tant que dalul, Modou Lo du bëre. Contre Siteu, droitam boobu noonu, parce que ñoom ñaar yëpp ay garde normal la di ut, surtout Modou Lo day ut droitam boobu moom bu dalee ba pare nag day wàññi.
Mooy le Franc day dajji ba pare soog a dugg.
Day dajj ba pare soog a dugg. Donc loolu defe naa mbër bu ko liir, bu liir Modou Lo, te Sa Thiès ma gis pour man staffam dina liir loolu, bu fàttee droite Modou Lo, il a toutes ses chances. Parce que man dama gëm ne bu Sa Thiès jàppee Modou Lo, Sa Thiès day daan Modou Lo. Man loolu bu may wax nag nit ñi c'est choquant peut-être, mais dama ne âge Modou Lo toll na si âge boo xam ne wax dëgg Yàlla résistance boobu ñu koy yaakaar ba léegi man gëmatuma mu nekk fa ba léegi.
Mais Eumeu Sène moo mag Sa Thiès te daan na ko de.
Non, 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 waxuma déedéet, loolu stratégie la. Xam nga Eumeu Sène, pour man Sa Thiès nu mu aborder combat boobu baaxul, parce que dafa bàyyi Eumeu Sène def li mu mën, alors Sa Thiès moom def lu mu war a mën, parce que Sa Thiès dafa ñun dañu xam Sa Thiès benn qualité, boo xam nga ko sànq, muy explosivité. Sa Thiès au lieu contre Eumeu Sène, au lieu mu ñëw bëree def bëre Sa Thiès, mu ñëw déglu Sénégalais li ñuy wax Eumeu Sène mag la, Eumeu Sène moo la ëpp lii. Sa Thiès ñëw taxaw di déglu Eumeu Sène ba Eumeu Sène dugg si gardam touché ko. Te mbër bu la touché des fois li nga mënoon da lay rëy. Léegi pour éviter loolu contre Zarko, loo tax sax mu rectifié contre Zarko, si boo xoolee si face to face la commencé di safal di safal, offensif, agressif, ba ci combat bu ñu ne pépp dafa jël Zarko abrégé ko daan ko. Man contre Modou Lo, Sa Thiès boobu laa bëgg gis, mooy Sa Thiès boo xam ne benn souci lay am, droite Modou Lo bi bu mu ko dal. Te man pour man loolu staff mën na si liggéey, te bu si liggéeyee man dama gëm day yomb, parce que mbër, parce que ma seetlu Ada Fass bu muy bëreex Liss Ndiago, Liss dafa am gauche bu saf, mais Ada egg na si Liss te Liss yëkkatiwul loxo.
Mais est-ce que xam nga ne à chaque fois buy attaque day baissé gardam?
Non.
Daf ko jël coup boobu, jël na ko diggante ak Boy Niang.
daf koy jàng, moo tax ma ne la.
Jël na ko si Zarko.
Da koy jël tout le temps.
Parce que buy attaqué day attaqué hasardeusement, day baissé gardam.
Da koy jël tout le temps, mais man dama gëm ne coach bi, sport bi egg na fenn foo xam ne surtout boo xamee sa fort adversaire, surtout coup, non coup da nga koy xool moytu ko. Waaw, comme des fois da nga koy xool moytu ko.
Day xool di moytu.
Mais da nga koy jàng nag.
Mën a dal la de.
Boo ko moytu, man dama gëm bu ko Sa Thiès Bu ko Sa Thiès wow nekk ku conseil, dégg naa la ñu koy wax ne dafa war a xeex, ku ko conseil bu xeex ak Modou Lo dugg na si lu Modou Lo bëgg.
Ay laaw laaw laaw.
Man pour man lu muy def, taxaw mel ni kuy xeex, xool ku Modou Lo boobu, bu ko Modou Lo yëkkatee mu fente ko, bu jàppante Modou Lo daan ko. Man loolu dama ko gëm, damay ka nag du ko nangu, mais man dama gëm bu jàppee Modou Lo daan ko.
Lan moo tax doo ko nangu
Non, man sport, man ci sport laay wax. En tout cas Lamine, dañuy féliciter Albourakh. Baye ñu ngi koy féliciter bu baax. Di ko ñaanal événement bi mu yeggali ko sagoom, ndax nag jàppoot la teggi, jamaa la teggi. Muy combat bu nga xam ne tey képp ku nekkoon ci làmb bëgg nga ko tëgg.
C'est vrai.
Comme nga Yàlla dogal ko ci moom, ñun ñëpp nañ ko ñaanal Yàlla jàppale ko, soutenir ko ba mu réussir ko. Modou Lo nag, comme li may wax ci moom rek, li mu rawee mbëri ci côté entraînement dafa yaatu. Man bi ma koy gis muy takk appareil yooyu di def rythme cardio, di ko entraîner, ci moom laa ko mus a gis si mbër moo xam ne buy entraîner da koy takk masque. Gis naa mbër bu ne di entraîner, mbër bu ci entraîner takk masque di daw, gisuma ko. Kon côté entraînement mu yegg ci niveau boo xam ne daf ci raw mbari ci lu baree baree bari. Bi ñu demee Côte d'Ivoire, moom dañ ko évité woon mu ñëw di seetaan si.
C'est vrai.
Mbër yi nga xam ne ñoo fa demoon di MMA ji sax, dem naa fa ba ni ma fay jógee gisuma benn lutteur bu fa dugg si salle. Heure bu xëyee si salle bi lay dem. Tey gis nga costume la sol, ma nga France, gis nga discours bu mu fa def.
Lu mu xat xat entraîné na.
Lakk fa français yoo xam ne bu doon yeneen mbëri tey ku ci nekk yaa ngi toog di xaar appel pour la féliciter. Bi mu paree dans 2 minutes Dafa dem salle.
dafa dugg si salle.
Heure bu bëree nga daan ko, mu daan la, lendemain day dem entraînement.
Champion.
Maa moom entraînement daf ko def ci dundam. Foo ko fekk otoom fu mu mën a voyage, saak baa ngi ci ginnaaw. Hôtel bu ngeen mën a dal dëgg réew moom njëkk a dem salle lay njëkk a Laaj.
laaj.
Kon kooku du xaar ba am combat rek bëgg a entraîner. Mbëri bëri nag bu ñu amee combat, bu ñu daanee dinañ noppalu, du ñu entraîner. Bu ñu amee défaite du ñu entraîner. Léegi nag ñaar ñooñu bis bu leen làmb boolee, moom dafa am ci lu mu lay rawee.
Am une avance.
Dèjà moom day ñëw rek nekk ci. Yow nag da ngay ñëw war a commencer wax parce que les 4 mois léegi du dara.
Da ngay toog rek ñu ne la yegsi na. Ba Sa Thiès man du ma ko mimal ci làmb dara. Am na ay fort ci làmb, amul mbër mu munul daan. Jàpp naa ne mbër mu ne ciix sa ngemb bu la mënul mënoo ko. Sport nag, làmb dañ naan sport sax, waaye làmb amul logique. Làmb di nga pare ci yëpp, nga ñëw détail bu ndaw moo la koy xeñ. Waaye jàpp naa ne ñoom ñaar suñu paree day nekk làmb boo xam ne 20 ans yi ñu génn mooy dàq ci làmb. Si ñoom ñaar seen xeetu bëree. Lamine, bu ci dàq ñu jargandu ba naan lii musul am ci combat poids lourd.
Mën nañu naan ndox.
Non, naan ndox ñëwaat gisuma ko ci combat bi moom. Du passé 2 minutes, 3 minutes. Combat bi moom bu passé 3 minutes am na mbër mu jël cinq avertissement, Usain Bolt di daw. Waaye bu ñu taxawee ñoom ñaar, li esegoon ci premier combat Balla Gaye Modou Lo dinañ ko gis, mooy jàppante xandaalu. Xam nga def nañ ko deux fois, trois fois. Après Modou yi tànte ba sawaay yootu loxo bi.
Jéggi ko.
Wéeru ko. Dinañ ko gis ci combat bi buñ jàppantee. Waaye nag avant jàppante foofu làmb ji mën na fa jeex. Mbër mën nga ñëw songu ci def erreur ñu contre la. Comprendre nga? Làmb ji foofu mooy danse bi. Non, man làmb man Non, man non.
Yaa ngi wax ay wax de. Comme yow dóor mu daanu.
Door mu daanu dàquma ko ci làmb jooju.
Waaw.
Làmb jooju maanaam làmb Modou Lo Sa Thiès. Làmb boo xam ne làmb buy naqaree analyser, nit mën nga ñëw nekk say foor yow sa biir sa manin nga koy def ñu nax la ci. Maanaam di nga gis buñ jàppantee, di nga gis bëree boo gëj a gis si làmb, bëree jinne jargandu, bëree yu salte yu ñoom ñaar it. Sa Thiès da ko bëgg di ko bëre, Modou loolu ko gënal kaay ñu naan mburoog soow.
Loolu arrangé na Modou ci combat bi.
Non Modou, ñoom Modou ku ko
Bu Sa Thiès ay jargandalu ñoo xam ne dañoo diib.
Non, ñoom ñaar.
Un, deux, Sa Thiès.
Loolu moom ngeen tuddee woon bëre golo xaw ma. Modou Lo bëreem lépp loolu la bëgg ku ko ciy fekk.
Mais Lamine, est-ce que xam nga ni ba Modou Lo la gën a mën a bëre?
Loolu mooy
Bëre si sa kaw bëre.
Ban Modou Lo? Ban Modou Lo? Modou Lo.
Non, mais Modou Lo la, parce que Modou Lo bi aussi.
Grand Assane, Modou Lo booy magewu leen 5 ans de, te gënuñ koo sérieux ci entraînement. Dafa am ay benn chauffeur bu ñu doon wax dëgg ndànk, moom client yi dañ koo xàmmoon ba bu taxawaan kenn du yéeg ci oto bi mën naa taxaw 2 jours du fees. Ku ñëw buñ ne dëgg ndànk gaar rek nga ne du ma ci yéeg. Waaye ñi yeneen.